Ñu leen yaa xam loo xam ne matul 15 milliards, ñaata la ñu fi exécuté loo xam ne ay centaines de milliards, mais du ñu leen dugal ci benn budget li lay war a fay leen. Bu fekkoon ay travailleurs yu nekk ci ay sociétés privées, coow li du mel nii. Te sax rôle gouvernement bi la. Xanaa xamoo ñii dañoo wax, dañoo siiw nii, mais am na yenn liggéeykat yu nekkoon ci secteur privé yoo xam ne souffrance bu mel nii la ñuy jànkuwanteel ginnaaw bi ñu sàkkalee pexe seen bérébu liggéeyukaay. Patron ba xëy xëy rek ni leen déclarer leen faillite, amul benn indemnisation bu boo xam jox nañu leen ko. Te nguur bu normaloon, waxuma la ñii de nekkoon ci société publique, mais ñi nekkoon privé sax, nguur daf leen waroon a assister, taxawu leen ba ki leen ameel fay leen. Waxuma laak nag bi mu nekkee nguur. C'est-à-dire que mus doo comprendre càggante gi nekk suñu nguur gi ak ñàkk a respecté gi ñu ñàkk respecté population bi nga xam ne dañuy souffrir. Mais ñii dañu servir seen réew. Ñii doon manifester, nii doon grève de la faim, boo sàgganee am na ñu nekk ci gouvernement bi sàggane leen, ñàkk leen fayda, néewal leen doole. Boo sàgganee sax am na kenn ci ñoom xëy na ku ñàkkul ku doon fayal am njàngam, ku doon dimbali ci am njàngam, ku doon jàppale ci am njàngam, kenn koo xam ne tey mu ngi nekk dans le gouvernement. Mais kippé wuñu leen.
Abdoulaye Mbow, ñu gis ne ñu ci mel ni waa AMA Sénégal, ñoom ñu ngi sàkk ñu fay leen lu toll ci 2,5 milliards, waa SIAS 1,5 milliards, ñi nga xam te ni ñoom ñoo di Sotrac 9 milliards. Mu nekk kon mbir yoo xamante ni donte ni ñoom def nañ collectif pour xeex ko, nañuy laajandoo sax bu ñu doon jël par groupe di régler, yaakaar naa ni coow li du egsi fii.
Waaw, dëgg la, waroon nañu mën a éviter mbir mi yegg si fii nga xam ne yegg si na fa, ndaxte dafa naa ni weeru koor bi ñëw, Ndey Xadi, boo doon ndekki ñaari yoon ngay ndekki, boo doon añ ñaari yoon ngay añ, parce que itam koor si boppam, xiifal bi déjà dafa metti. Masama nag nga dugg si li nga xam ne moo di grève de la faim. Donc grève de la faim moom, defe naa ni ku si sóobu rek, defe naa ni mooy dernier ressort boo xam ne doom doomu aadama si ay revendications yu muy jógal, defe naa ni mooy mujj, parce que itam xiif ak mar tëdd ba pare ak sa njaboot, def naa ni tar na. Waaye li mën a am moo di lañ leen yoral, boo ko xaymaa xaw naa takku tuuti, waaye itam si alalu état dañuy jàpp ni lu néew la. Parce que itam loo gis état day teg ay budget, def ay prévision. Ma jàpp ni nag président de la République Macky Sall dafa jëloon ay engagement si éponger li nga xam ni moo di passif social bi ñuy tudd. Passif social boobu nag am na solo, waaye defe naa ni ñi si nekkoon war nañu mën a trouver matuwaay yu wóor ba nga xam ne si budget bii di ñëw wala beneen budget, ñu xool naka lañ koy dugalee avec le concours de l'agent judiciaire de l'État ak médiation bi nga xam ne au conseil du dialogue social def na ko pour ñu mën a trouver une solution définitive si problème bi nga xam ne liggéeykat yi am nañ ko. Waaye tamit nguur gi sax mën na defaat ay jéego, parce que am na ay entreprises yoo xam ne tëjoon na, def naa ne war nañ leen mën a suqali, parce que itam dafa bokkoon si li nga xam ne moo di programme président Macky Sall.
Pa Assane Seck, 24 ans mu ngi nii waa Sotrac di daw ginnaaw seeni koppar. Ñu gis ni atum 2017 président Macky Sall ci ab benn conseil interministériel boo xam ne defoon nañ ko fi, waxoon na ci coowal SIAS, AMA Sénégal ak yooyu, waaye ba léegi décision yooyu kenn matérialisé wu ko.
Mooy je pense que Abdoulaye wax na ci benn volet ak Mansour. Man fi may waxee mooy avant dama doon yaakaar ne soxor wala iñaan da cee rax. Après beneen sens, Mansour wax na sàggante, mais man kilifa yi nañ ma baal, acteur bi ñu leen jox ñàkk xam-xam la, c'est-à-dire accepter loo xam ne daf lay waddal. Damaa xool ab journaliste bu nekk Europe, nasaraan bu làkk tubaab, di def correspondance sur le TER jour bi ñu koy inauguré. Xam lu mu wax? C'est un projet colossal de la République du Sénégal qui a dépensé 1 milliard d'euros. Ñoom nasaraan loolu sax daf leen étonné. Mooy 1 milliard d'euros, c'est 1000 milliards. Vous le dépensez pour quelqu'un qui s'appelle Macky Sall, qui a été premier ministre de Abdoulaye Wade, xam li fi xew, xam dossier Sotrac, xam bu AMA, xam bu SIAS, gagné ay élections, toog yor nguur gi, war a mun ñëw rek ca jour ba muy waat le 25 mars 2012, ba muy waat rek, première décision mooy éponger toutes ces petites dettes là ñii ñëpp ñu amel, réglez-moi ça. Loolu sawaay, loolu moo la xam-xam. Mais fi ñu toll nii, ñu toogaat ba ñii di grève, ba sax ay bonne volonté di jóg di ci waslu àq pour te Sénégal nag. Ma tëjee foofu, nañu bàyyi benn affaire: nit ba jógee di kaas dara, nañu bàyyi di ko calmer moom, nañuy wax ki ko war a defal ne ko diw régler problème bi. Mais dañu ko fay bàyyi ñëw naan kii benn moment nag léeg-léeg day xaw a nuru sax feeñu, nañu ma baal.
Mais ay mag lañu aussi, xam nga mag yi mënoo leen bàyyi ñu continuer noonu, il faut kenn ku dalal seen
Ces autorités ñoo kooku kilifa boobu li mu def baax na. Mais beneen yoon man bokk naa ci ñi koy xalaatal ci li ma yaakaar bu ma ko mayee. Au lieu de dem naan bàyyi leen grève bi, dem leen ne leen ñii ñu ngi yuuxu, Ñu ngee jooy, bu ngeen leen seetaanee dina métti si ñoom. Kaay leen ngeen régler ko. En 24 heures, le président Macky Sall peut régler ça. Le président Macky Sall a des fonds, 25 millions d'argent de poche par jour. Macky Sall naka Sénégal yëpp xam mooy suñu kilifa, papa, président, nijaay, tonton, mag a ngay am 25 millions par jour.
Ñu wax ci sitting bi nga xamante ne mujjeewul egg, di taxawuk ñaxtu goo xamante ni askan wa nekkee ca HLM Maris ñoo ko doon amal nag ca bukk ca makkaanuk lii di société bi di HLM, ngir daal di ñaawlu rek ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund ak boobee société. Ba tax na nag lu toll ci ñett si ñoom daal dinañ leen ci teg loxo. Dañ ci ànd ak Ajaratu Aïcha Ñinga.
Xaar ba xaddi ñii dëkkoon ci HLM Maris ñu génne leen, nangu nañu protocole d'accord bu nu xaatimoon.
Tànn bi moo di yow bu fekkee da nga bëgg ñu jox la kër, nga toog HLM di la fayal location ba HLM jox la kër. Ñi nga xam ne dañu bëgg a jaay seen kër, ñu delloo leen seen xaalis. Seen HLM daf ñu toroxal, daf ñu rusloo, daf ñu teg gàcce.
Payoorug indemnité yi nii lañ ko tëralee woon.
Au début bu ñu daan fay, dañu daan fay par ordre ABCD ba fu ñu jëm, mais fay bi yoon dafa jaar njuuj njaaj. Le 17 à 23 heures, xaw ma à minuit, ñu yónnee ñu benn papier comme quoi que reporté nañ ko à d'autres. Loolu nag moo yëngal sunu ay xol.
Ñu ñëw di laaj seeni koppar, citoyen yi le ay woto police ñoo leen teeru.
Bi ñu fi yegsee daal, ñun def nañu sunu ay panneau de wane ni sunu naqar, mais police dàq ñu, ñu daal di jël ñi ñuy jiite yóbbu nag dans ak violence nag parce que.
Tey borom kër yi ñu génne ci seeni kër taxaw nañu tem gunge seeni njiit ca polisu quatrième arrondissement, taxawu leen ba ñu leen fay génne.
Ñu wax ci ñeneen ñoo xam ne ñu ngi doon ñaxtu niki tey ji ci suba, muy élèves yi nga xamante ne noonu nekk ca lycée Camp Marchand Abdoulaye Sadji ak itam lycée moderne. Ñoom nag daal dinañu wàcc ci mbedd yi ngir sàkku rek grève bu bëri bi nga xam ne seeni professeur daal dinañu ko nekkee, ñu daal di ko dakkal. Ba tax na itam lu jëm ci wàllu salle de classe ak table banc tamit ñaxtu nañu ko. Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Woon nañ lu toll ci ay téeméeri téeméeri ndongo yu jubali ci boulevard Maurice Guèye bi. Ndongo yooyee bàyyeekoo ci ñetti lycée yi ci ville bu Tëngéej, di wane seen ak naxet yi ak la nga xam ne moo di grève yu métti yi nga xam ne moom la seen professeurs yi di amal.
Ñu ñëw mais 9 heures fu mu jotee, ñoom ñëppay génn, téye seen sac, génn dem seen yoon. Des fois ñu ne grève totale wala débrayage. Premier devoir lañ def, suñu feuille jotooguñu ko, ñu def deux, defaguñ deuxième devoir.
Depuis mois d'octobre ñuy grève. Keroog lundi dañ ñëw, présence passive lañ def, dañoo toog de 8 heures jusqu'à 17 heures, présence passive lañ def, dañoo assister, defuñu cours, ñuy xoolante ñu ne prof dañoo sonn si loolu noonu. Gouvernement bi na génn wax ak professeur yi, ñun ñu jàng, nous sommes des élèves de terminale.
Ñoom lycéens yi am ak tiit jëm ci seen ak ëllëg, di sàkku nag ay conditions ya ñuy jàng yu mucc ayib, ndax dañoo manqué ay salle de classe ak ay table banc.
Ndax da ngay ñëw des fois 8 heures dem di seet ay table banc pour toog, ay chaise. Waa laboratoire yi, ñun léegi bu ñuy jàng sax, pour ñu wan la ay problème, ay schéma nii, surtout les élèves de S, duñu la wan ay matériel yoo soxla, dañuy ñëw rek def schéma annoté. Pourquoi les laboratoires alors ñuy nëbb suñu ay matériel?
Ndongo yooyu bëggoon na wutali màkkaanu préfecture bi, waaye nag policier daat leen koy gàntal. Terewul ñenn ci seeni camarades yi dañoo dem wutali pegg tali yi dox boulevard Maurice Guèye bi ngir askan yi dégg leen.
Ñoom nag tàmbale gu ñoo ñaxtu ci kaw tali bi, waaye ca lañ jëm, di camionneur ak transporteur yi nga xam ne ñoo bloqué foofee ca frontière bu Sénégal ak Mali. Nee nañu nag boobu ba léegi gis nañ ni lu jëm ci seen wàllug liggéey dafa daal di sooxee bu baax, rax ci dooli lañ ca ñàkk dafa daal di bëri. Ba tax na kii di nag secrétaire général bu syndicat routier wu Sénégal yi di El Hadj Mansour Ndir daal dina ci àddu jëmale ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Lim bu takku ci ay camion niki noonu yeneen i oto ñu bloqué leen ci frontière ba ca Mali, muy lu metti lool transporteurs yi di ko nakkarlu.
Am nañu dugg ba pare, mënuñoo décharger, mënuñoo génn, ñoo nga taxaw benn place. Am ñoo xam ne dañoo chargé, dañoo déparé foofu pour yibbi si dugal si suñuy oto. Ñaata oto sénégalais ñoo nekk biir Mali? Du jeex, kenn xamul nu mu toll. Maliens yi moom gis ngeen li fi ne, yéen a ko xoolal seen bopp.
Transporteurs yi ñu ne antanatuñu lu ni mel. Daan bu CEDEAO teg ci kaw Mali suuxal na bu baax seenub liggéey teg ci.